Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yu baax yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu lajnatu saqaafa bi nga xam ne ñooy taxawe jotaay bu am solo bi nekk ci biir daira Sumratul Huda Ahfadu Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo, te ñu nekk ci wàccaayu bisub Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke bi. Moo waral jataay yi xam-xam yi nga xam ne dañ koy fàttalikoo, ñu di ko amal saa buñ agsee ci waxtu wi, di ko waajale bis bu tedd boobu nga xam ne mooy bisu Cheikh Abdul Xaadir bi. Waa Sumratul Huda di Ahfadu Cheikh Abdul Xaadir ànd ak lajnatu saqaafa bi nga xam ne ñoo nekk ci seen biir te yore mboolem lu jëm ci xam-xam, ñoom itam ñoo amal jataay bii. Bis bi itam ñu jagleel ko sunu waajur, ni ñu ko daan defee ci weer yi jàll ak at yi jàll, di tànn ñenn ci njabootu Sëriñ Abdul Xaadir gi di fi defee jataay yi, di leen ko jagleel ak di leen ci fàttaliku ak di leen ci ñaanal. Ndax suñu dee tudd ñoom a tax, te ñoom itam Sëriñ Abdul Xaadir tax. Moo tax jataay yi ñu tàmbalee ko ci seen biir, mooy tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñooy sunu waajur yi, doog a koy génne nag ci yeneen bokk yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal. Xam naa li ñuy xamle mooy ginnaaw bi ñu sante sunu borom, ñuy fàttalikuwaat jëmm ju baax joo xam ne moo ñun ñooy bokk liggéey bi, di sunu kilifa, jiituñu ci, ca daañu ci soñ, ca daañu ci dimbale, di ñu ci taxawee ba taxoon yëngatu yi ñu ko daan, ñu ci daan ànd ak moom ci ginnaawam ak ndigalam, muy Cheikh Mahamadul Fadal, sëñ Mouhamadou Daam, ñu gën ko miin ci Cheikh Mahamadou Fadal Jumaada. Ñuy sàkku itam ñenn ñu ñëpp rek, kenn ku nekk fàttalikuwaat ko ak ñaanal ko fukki Lixlaas ak benn. Yàlla na sunu borom nangu ñaan yëpp te boole ko boolem ñam fa bokkal nekk. Di xamle tuuti ci ki nga xam ne moom mooy sunu waajur wi féete woon fii, di Serigne Mor Anta Sali. Serigne Mor Anta Sali di doomi Serigne Abdul Xaadir. Serigne Mor Anta Sali nag, suñu ko waxee, xëy na ñi ko xamul mooy bàyyi Serigne Mbàkke Binta Fall, ci lañ ko gën a miine ci aw turam. Ñu ngi ko tuddee Serigne Mor Anta Sali, di doomi Serigne Abdul Xaadir Mbàkke, moom soxna Farimata Lo, moom Serigne Ibra Absa, moom Serigne Mahamadou Dieng, moom Ibrahima Awañang, moom Maharam. Waaye di doomi Serigne Massamba Fall. Serigne Massamba Fall moomu mooy doom Serigne Massamba Fall moom mooy waajuru soxna Binta Fall. Soxna Binta Fall mooy waajuru Serigne Mor Anta Sali mii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku. Sëñ soxna Binta Fall itam ci kër Cheikh Abdul Xaadir ñii la fa bokkal am, mooy sëñ Mbàkke ñii la fa bokkal, mooy Serigne Mahamadou Daam mooy magam, ak soxna Marema, ñu gën koo miin ci soxna Soda, ak soxna Alimatu, ak Serigne Mbàkke mii ñu koy wax Baye Sëñ Mbàkke Binta Fall. Moom nag mi ngi gane jamono ci atum 1931 jàpp 32 ci dëkk bi ñu toog nii di Daarul Nexma, ñu gën koo miin ci Daarul Mbàkke. Bi mu tollee ci jàng alquranul karim, yóbbu nañ ko ci dëkk bu ñuy wax Gajeji, jébbal ko sunu maam Serigne Asasi moom Serigne Mor Xarisi, di sunu maam maak Serigne Abdul Ahad mi nga toog sama pegg. Serigne Asa moo jur waajuram moom Serigne Abdul Mahayminu. Serigne Asasi moomu mooy ki ko jàngal alquranul karim. Ginnaaw bi mu ko jàngee ba mokkal ko, ñibbisiwaat ci waajuram, ca la dem ci fii di Mbul Kayal, ci daare xam-xam ji nga xam ne jamono jooju mboolem waa kilifa yu baax yëpp yu ci ëpp seenu njaboot jaar nañ fa, ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Serigne Abibullahi Mbàkke moom sëñ Mbàkke Ibra borom Mbàkke Kajoor. Fa la jàngee xam-xam. Ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba noppi nag, la dellusiwaat ci dëkk bi, nekk ak waajuram ak ànd ak magam yu baax yi ak rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo nekk fii. Doon koo xam ne Ku am ab taxawaay la. Waaye sëriñ bu ñuy melal aw jëmmam, ku am taxawaay la. Njoolul ba ëpp, waaye gàttu ba ëpp, dafa digg doomu, borom taxawaay la daal. Ku xeereel la itam, nekk itam ku set te silwise la doonoon. Doon it ku njaxlaf te amoo fit. Waaye sëriñ aw fitam ñi ko xam, xam nañ ko bu baax a baax. Doon itam jàmbaar, di ab liggéeykat boo xam ne waxtu wu nekk mi ngi ci barab bi di yëngatu ci lépp loo xam ne dana tax mu mën a am lu mën a dundee lu lew, am loo xam itam dana ko mën a joxe addiya, ak loo xam ne dana ko mën a dimbale ak mbokkam, ak loo xam ne dana ko mën a taxaw ak njabootam. Moo tax liggéey daawul ko kofe, nekkoon ci lool, fonkoon ko lool, bëggoon ko lool itam. Doon itam koo xam ne ku am ak taalibe le, ak taalibe ku ko am la lool. Cheikh Mahamadou Fadal daana seere ak taalibeem, ndax li ëpp ci ak njabootam, njabootu Cheikh Mahamadou Fadal gi la ko jébbal. Waaye diggam ak Cheikh Mahamadou Fadal, diggante bu yaatu la, diggante bu rafet la, diggante taalibe ak sëriñ, waaye diggante mbokk ak mbokkam, waaye diggante wëllëre ak mbokk ak kom wëllëranteel. Ñu ko daan jokk ci fànn yëpp, daan jokk taalibe gi, daan jokk bokk gi, daan jokk wëllëre gi diggam ak sëñ Fallou. Baaw noonu la, ginnaaw bi mu noppee gis sëñ Fallou, noonu la ko wéyalee ci Cheikh Mahamadou Moustapha mi nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Modou Bousso Dieng. Noonu la wéyale woon taalibe gi ak bokk gi ak wëllëre gi. Mu daan ànd ak sëñ Modou ci barab yu bëree bëri, waaye itam am mbooloo moo xam ne ginnaaw Yàlla ci ab loxoom la ñu jaare, wala ci ay kàddoom la ñu jaare, ñëw ci kër Cheikh sëñ Modou Moustapha googu, nekk fi ay taalibe yoo xam ne ginnaaw ab taxawaayam ak liggéeyam loolu la amee. Waaye itam xam nga loolu lépp nag, noonu itam la ràññeekoon ci joxe addiya, ndax lu mas a am, su masaa liggéey ba noppi, daana ko yóbbu addiya, daana liggéey ba mu àgg mu yóbbu ko addiya, waaye daana defar ay fas ye tàggat leen bañ mën a liggéey, mu yóbbu ko addiya. Lii di nga xam ne dañ koy tooñee Mbàkke Mbàkke mi ay ginaar, ku ko fonkoon na yóbbu ci kër Cheikh Mamadou Fadal la, ku fa ràññeekoon la ci yóbbu addiya lu bëree bëree bëri. Doon itam koo xam ne ku bëgg ak bokk la te daan ko dundal. Ak bokkam moom ràññeeku na ci lool, ndax soo xoolee njaboot gi ni ñi mu leen tuddee, ci ngay xamee ne ku daan dundal ak bokkam la, ku fonkoon ak bokkam la. Ndax boo xoolee soxna Daba Mbàkke mi nga xam ne mooy maami Serigne Moussa mii, tudde na ko doom. Kon te soxna Daba moom di sëtu Serigne, di doomi soxna Jëtu, mook soxna Jëtu ñoo bokk ndey ak baay, di doomi Serigne Ibra Fari. Soxna Daba moom mu nga xam ne mooy baay, mooy yaay Alaaji Lo, moom tuddee na ko doom, te soxna Daba doomi Serigne Ibra Fari la. Waaye xam ngeen ne soxna Farimata Lo, soxna Maam Bousso Mbàkke moom sëñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo tuddee na ko doom. Waaye tudde itam wëllëreem wa di xaritam ba Sëriñ Aliou Mbàkke moom sëñ Moustapha. Waaye tudde itam rakkam ju baax ja Sëriñ Cheikh Segu, tuddee na ko. Tudde itam magam ju baax ja di Sëriñ Cheikh Goubé. Tudde itam magam ju baax ja itam ji mu bokkal wenn waajur di Sëriñ Mahamadou Dam. Tudde itam caatum sëñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo di soxna Bintu, tuddee ko doom, jox ko doom. Yooyu yëpp daanu ko def ngir jundale ko ak bokkam. Waaye xam ngeen itam noonu mu daan tuddee bokkam yi ay doomam di leen ko joxit, noonu la itam la daan ñenn ñi nga xam ne tuddeewu leen i doom it amoon ci ñoom tuddee leen doom, daana leen bàyyile seeni ay doomam ñu di ko maye, di leen muur ñuy sëyi. Ku ci mel ne Baay Soy bu def na ko, ku ci mel ne Sëñ Abdul Mahaymin sama waajur def na ko. Ba may mujj a xam ci ak dundam ba benn bis mooy 2019, yaakaar naa su ma juumut, keroog bi sëñ Moussa, sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Bousso Dieng santaane Xelkom ja, keroog ba muy ñëw di ko yëgal si sëñ Abdul Mahayminu, xamal ko ne ko sëriñ bi dafay joxe ab liggéey, yëgal ko ko. Sëriñ bi daal dina ko xam naa ne fii nga ma fekk day, daal di yëkkati addiyam ab saako ceeb jox ko ko, na ko tàmbali naa ko ci liggéey bi. Ñoom ñaar dañoo déggoo woon lool, xaritoo woon lool, soppante lool. Tuddee na ko, tuddewu ko doom, waaye amoon na yéene daan ko wax ñu di ko dégg, waaye doomam ju baax ja di caatam ma àggale na ko yéene jooju, tuddee na ko doom, waaye jox na ko doom itam joo xam ne moo ko muur mu sëyi, muy maam say. Nga xam ne soxna say moom itam ñu ngi ko tuddee soxna say Mbàkke, di doomi sëñ Modou Joosi, di waajur sëriñ Afi Ñang, di maami Sëriñ Omar Mbàkke mi nga xam ne moo doon waxtaan. Kon suñ bañee guddal daal, Baye Sëriñ nit la koo xam ne ku yaatu la ci ak dox, koo xam ne ku mën a jotal la, koo xam ne itam ku mën a rafetal la, nekk itam koo xam ne jàmbaar la, joo xam ne bi nga xamee ne mi ngi fi, doon na koo xam ne ku amu fit la niñ ko waxee woon, waaye doon na koo xam itam ku xaw a naqari deret la ci boo jàddee da nga gis naqari deretam, waaye da ku doon na ko itam ku lewet ci boo tegoo fi nga war a teg, nekk fi nga war a nekk, mel ni nga war a mel, da nga gis ak lewetam. Ku bëri yërmande la, ndax yërmandem daanaka bëri na yu ay sabab yu am yoo xam ne mën nañ ko tudd ci yërmandem, waaye waxtu wi moo xat lool ak ci jëflante yi nga xam ne mi ngi koy jëflante nit moo tax. Waaye daal nit la koo xam ne ku ñu war a mën a roy la, ndax ci ay jikko ak ci ay melo ak ci jëflante yaa royukaay la ci dundal ak bokk ak sàmm ko ak jotal ko ak royukaay la ci. Waaye bëgg Sëriñ Tuubaa te yemalewu ko dara royukaay la ci. Waaye itam doon ab taalib boo xam ne maanaam matal na ak taalibam, di koo xam ne ku sàmm ngoram la, loolu itam ab royukaay la ci. Mi ngi faatu ci 2005 ci weeru koor, 6 fan ci la wàcc ab liggéey, ñu jébbal ko boromam. Ñii Cheikh Mamadou Fada mi nga xam ne moo nekk sama loxo ndeyjoor mooy ab xalifaam, wuutu ko ànd ak njaboot gi. Xëy nag waxtu moo xat, waaye bëggoon nañ kenn ku nekk ci njaboot gi ñu tudd leen, tudd waajur ya, waaye taay moo ñu ko may. Ñu ngi jéglu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal sunu waajur yi ak sunu kilifa yi teew ci taay bi yépp. Xam naa di jégglu ndax am nañ ngànt ci kàddu yi ñuy wax, ndax am nañ kàddu ngànt ci wax, am nañ it ngànt ci xaw a yéex a yëg li ñuy wax, li ñuy wax loo ba dana feeñ ci waxtaan bi. Kon ngir ñu njëkkanteeg waxtu wi, dañuy sant bokk yi nga xam ne ñoo taxawal jataay bii di As-Sumratul Huda, di mbooloo mi nga xam ne moo lënkale sëti Sëriñ Abdou Fari yi ci taxawaay yi nga xam ne ñi ngi koy taxawee ci diine ji, ci bokk gi ak ci yoon wi, te di ci wuutu ñëpp. Ñi ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal Borom bi subhanahu wa taala mu gën leen a kàttanal, gën leen a dëgëral ba yéene ji ngeen am ci liggéeyal Sëriñ Tuuba, liggéeyal bokk gi, liggéeyal diine ji, suñu Borom subhanahu wa taala defal leen tawfiq ak taysiir ba ngeen àggale ko. Di sant tam ak di ndokkeel sunu kilifa yi nga xam ne Sëriñ Fallou moo leen jiite, mooy njabootu Baay Sëriñ Mbàkke ñi nga xam ne ñooy fàttaliku seen waajur tey jii te di ko ci ñaanal. Ñuy ñaan ñaan yi nga xam ne ñaanal nañ ko fi Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, yàlla na ko ci jotale. Yàlla na sunu Borom subhanahu wa taala yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana te defal ko ñam fa fekk ñëpp ak ña ko fay fekk. Bokk yi, xam nañ ne mel na ne li dox sunu diggante ak dog bariwul, te mel na ne am na ay kàddu yu fi war yëkkati. Kon dañuy sant Sëriñ Omar mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, doon waxtaan wu am solo woo xam ne ku ko diglu ku nekk te digloo ko am xel da nga am loo ci jàngee, muy loo xam ne tam jamono bii ma ko waxtaanee ci la ñore. Kon ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo tànn mawduux bi ci jamono bi itam. Wuute gi bari lool. Kon buñ ci doon wax, Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Abdou Fari, ban taxawaay la am ci lii Sëriñ Amar doon wax? Du ma bëgg a guddal, damay joxe benn rek wala ñaar yoo xam ne sunuñ ci jàngatee ak dundam, danañ xam ne ku sonnoon la ngir bo di bo ak bennale. Mooy Sëriñ Abdul Xaadir, ku ko xamoon ku ni xamoon nga ni ku amoon kilifa la te nangu kilifa. Bokk yi, lu jafe, lu yaar yu jafe la ko Yàlla suñu Borom dimbale woon, mooy am kilifa yu mat kilifa te déggaloon leen. Jamono ji ñu toll, jafe-jafe ji nga xam ne moo la ñuy dund, li ci ëpp ñàkk kilifa wala am kilifa te nangu woo topp ca moom moo ñu ko teg. Moom nag Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala nëttoowu ko woon loolu. Ku ko xam ku ni xam nga ni mboolem kilifaam yi koy suñu Borom subhaanahu wa taala booleeloon am na seen gërëm. Tàmmulee ko ci magam yii, ñu tàmmulee ko ci Sëriñ Abdou, Sëriñ Ibrahima Mbàkke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ibra Fari. Koo xam ku ni Xam nga nu mu ko toppee woon ak nu mu ko nangule woon. Ba fi mu ne damay faral di wax bokk yi sax ne leen benn nit bu mën a wax ci sëñ Abdou Khadir Mbacké lu mat 30 minute te tuddoo sëñ Ibra mënut a nekk. Ku mënta waxtaane sëñ Ibra itam ba wax 30 minute te tuddoo ko, ndax ñoom ñaar sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla sunu borom moo leen boole woon. Sëriñ Ibra di kilifa, sëñ Ibra, sëñ Abdou di kuñ yilif. Sëñ Ibra doonoon kilifa gu mat kilifa, wante sëñ Ibra itam doonoon ndaw lu nangu ko ko yilif. Ba tax na lépp ci liñ taxawal ci àdduna ñoom, lii moo leen ko may. Moom mu ay muy kilifa, kii kilifa nangu mat kilifa, ki ñu yilif itam nangu woon ñu yilif ko. Te noonu mu meloon ak sëñ Ibra, noonu la meloon ak magam yépp, sëriñ Mouhamadul Dieng, sëriñ Moussa. Noonu la meloon itam nag seen nijaay itam, sëriñ Daam Abdourahmane Lo, ku ko gërëm la. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ñi xam xam nañ ne gërëm na ko ay ngërëm yu wuute yoo xam ne lu ci ne mën nañ cee teg baaraam. Xëy na xataayu jamono ji, waxtu wi dana tax ba duñ bëgg dugg ci di détaillé. Sëñ Ibra itam, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dimbale woon ko lu jafe, loo xam ne ñun mooy sunu jafe-jafe. Mooy gis nga ñun jafe-jafe bi ñu am nii ba tax mënuñoo bennoo, li ci ëpp mooy xëccoo alal wala xëccoo daraja. Gis nga bokk yi, ku mucc ci bëgg alal, mucc ci bëgg daraja, ànd ak doomu aadama yi du la jafe. Sëriñ Ibru nag, Yàlla sunu borom nu tawu ko woon loolu. Moonte bu bëggoon daraja, mënoon naa doxe noo xam ne danañ koy tudd di tudd daraja, wante luy nuru daraja bëggu ko woon, ba tax ñi ko jiit woon ñëpp da leen a jiitaloon topp ci seen ginnaaw. Wax nañ ne keroog bi sëriñ Ibrahima Mbakke Fari Mbakke, keroog bi mu wàccee liggéey ci weeru koor, kor yi ga nga xam ne sëñ Ibra, sëñ Abdu moo ko njëkk a jiite fii ci Daaru Mbàkke, wax nañ ne keroog dafa daanu ba daanaka julli ga xawut a mat. Biñ dikkee ci kër gi, mag ñi ko toppoon ne ko: "Mbàkke, yow mi nga xam ne yaa yilif nit ñi, boo defee nii kon nu ñuy def?" Mu bokk na ci lam leen wax keroog, mu leen: "Man kët sama dund damaa ñaanoon Yàlla am kilifa, maanaam doon ñu yilif ma daf maa gënaloon ma yilife." Nga xam ne moom séentu wutoon ci ak dundam ñu ne ko yaay kilifa. Kenn ci ñun ku nekk nag loolu la war a pas-pas boobu la war a am. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ni ko sëñ Omar doon waxee, cofeelam ci doomu aadama yi ak ndimbalam ci doomu aadama yi, ñi ko xam ñu ni ma xam nañ ci moom loolu. Fii rek ci Daaru Mbàkke gii, wax nañ ne amoon na fi toolum ñam bi boo xam ne ci ginnaaw kër gi la nekkoon. Wax nañ ne tund yépp ku fi masaana soxla dara, dañoo dem ba tool bi nara yàqu ngir saa buñ xëyee joote ji nit ñi wër di ko ñaan. Ba wax nañ ne am na ci kenn ci bokk taalibe yi sax daa mujj ne dañoo mujj waxtaan ne ko: "Sëriñ bi kay féetaleel diw mii, ku dikk di la ñaan ñam bi yebal ko ca diw, ndax moom mu gàntu ko, ndax yoo xam ne ñu doo mën a gàntu kenn." Kon nanu xam ne suñu fexee ba nangoo am kilifa, fexe ba mucc ci bëgg alal, fexe ba mucc ci bëgg daraja, luy jam lu nuy bennale dana yomb. Waaye nag su fekkee nanguwuñoo am kilifa, ñi yilif nanguwuñoo toppe, ba noppi ñuy xëccoo alal di xëccoo daraja, bennoo dana jafe ci ñun. Kon maa ngi yamale sama kàddu foofu, di sant ñëpp, di jégalu, ndax xam naa ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi, kàddu yi munta demee nii rek la mënoon a demee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi. Da di maanaam kàddu yi dara warul ko lu may ndigal. Am nañ mbégte ak kontaante, waaye nag li tax ñu koy sañ a yëkkati mooy ndigal rek. Kon ñi ngi sant mbooloo mi taxawal lii, Someratul Huda. Li baat bi firi nag, Yàlla nañ ko sun borom boole defal, dañ bañ a yem ci maanaam baat bi daal. Yàlla nañ ko sun borom defal muy meññatum jub, te ak jub mooy lépp rek, ndax Yàlla nañ ko sun borom boole defal. Di sant njabootu Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata, ndax mel na ni lii ñu def nii, xam naa miinoowuñ daan ko def, waaye nag daawuñ ko def ci barab bi. Fekk dafa am fu liggéey bi tàmbale woon ba egsi fii tey jii, ndax mel na ni defaroo nañ ko Sëriñ Mansour Mbàkke fas jagleel ko ko muy sët yi.
Wàcc ba ci Sëriñ Mouhamadou Dam Mbàkke, wàcc ba ci Soxna Xalimatu Mbàkke. Tey Yàlla dagal dogal ñu jagleel ko Sëriñ Baay Sëriñ Mbàkke. Di ñaan ñooñu tudd ñëpp it sunu boroom dolli leen ngërëm. Sunu baat yi Yàlla na leen fekk ci xéewal ak yërmaande sunu boroom bi baraka Cheikhul Xadim. Di santaat bu baax mbooloo mi, ndax bu egsee fii rek am na fuñ yomb na yombut, ndax lu baax lu ne rek, lu taxaw lu ne dafa am ñu ko taxawal, ñu ci góorgóorlu lu ne ñu jànkonteeg moom ba mu taxaw. Kon mooy tax lii egsi fii. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, di sant mbooleem njabootuk Sëriñ Abdul Xaadir Farimata, di sant Sëriñ Fàllu Mbàkke mii nga xamante ni bi mooy sunu xalifa, di ñaanalaat it borom barab bii, ndax barab bi sax sunu borom moo ko moom, waaye ki ko jëmmal ba mu taaroo ban man fee nekk di Sëriñ Fàllu Jumaada. Yàlla na ko sunu borom doole yërmaane bu baax ak mbooleem ñoom fa fekk. Su ma jiw ma nëgëni si bis ni ki tey jii rek dañuy am benn conférence bu doon def, bi ma ko ciy tudd rek la mel na mag dikk moo xam ne mi ngi weexu ko bi jaamam bi ma noppee la na ma rey man mii de daan na ma jàngal. Kon mel na ne yàgg naa taxawee ci lu baax. Kon it lu baax it bañ cey dégg, bañ cay li muy njariñ mooy nettali du am amut benn njariñ, mooy roy gi rek. Ndax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, li ko sun borom waxoon ne ko laqad kaana fii qasasihim ibratan li ulil albaabi. Su ma leen nettali jaar jaar nit ñu baax ña, la ma ci jublu mooy nga roye ci. Waaye nag du ñu nettali mbir rek ñu yéemu ko rek mu jàll, déedéet. Ndax lañ daan roy lu baax la ba tey mi ngi fi. Nañ ko war a royee nag lañ xamatut. Léegi nag li Sëriñ Tuubaa waxoon ne bul gis ni loo gis mu def aw kuppandal nga teg ko miskit, déedéet. Lu ron lu ne nga teg ko aw miskit, déedéet. Léegi nag boroom xam-xam yi bari nañ, waaye nag annaasu muxtalifuun, ni boroom xam-xam yi bari ni lañ wutee. Kon xam-xam bi am njariñ Sëriñ Tuubaa andi na ko ci Masaalikul Jinaan. Te àdduna bii nag dara am fi solo, lii rek mooy li fi am solo. Ndax yëngu gi ëpp gi am solo ci yëngu yi mooy yëngu goo xam ne yaa ngi ko ànd ak say mbokk. Te lii li tax ñu xam ne yombutit, ndax ñun dañuy génn ku ne dañ jaxasoo ak ñoom, waaye am na ñoo xam ne ñetti baat yu egg sax mënuñ koo def. Te loolu nag Yàlla dimbale na ci sëñ Fallou ci daan faral di wax ci lu mel noonu lu baree bari. Kon sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax ci, ndax ñi ngi wax ci kàddoom it mooy sunu xalifa tamat ko sëkk lool. Ndax it Yàlla xam ne ni jataay bi rek taxul ñu di ko waxit. Ba fi sëñ bi jógee léegi mi ngi bëgg a yàgg lool. Booba ay sunuy at gën naa néew, waaye koo xamante bi dëkk ki gone lu jafe la. Te yaakaar naa ne sunuy at gën naa néew te bari na ñoo xam ne maa leen fare ay at kaw, kon ñooñu kon seeni at dana gën a suufe. Luñ ci mën a def it lépp da koy sëgg rek. Te loolu wax dëgg ak yërmaan la ak yoon wu ko sëñ bi tegoon rek ci la jaaroon. Ñu ngi ñaanal sab taxawaay gën a dëgër baax. Mën nañu wax ne nit mën na koo ëppale lool, waaye Yàlla xam ne ni moom ëpp ko yërmaane moom xamagun ko moom. Ndax nit moom dana barile, nit néewle. Waaye nag li sëñ boo xam ne alhamdulillahi lasi mina talaba ixlaas shahir wa muraad adab man yansuru quluba rasailu doona lasi yakunu mina sahira. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo sàkku ci ñun ñu sàmmantee gi teggin. Yàlla mi nga xamante amut solo, amut soxla ci li feeñ ci nit ki, li biiru ci nit ki rek la am soxla, mooy xol bi. Te àdduna bii du dara, ndax sëriñ bi leeral na ko ci Masaalik ci lu bari. Ndax da ngay dégg mu naan yaddul xal bi mooy loxo laa moom xolo, mooy àdduna bii daal sa xol bii bu doon ab loxo la mën a raxas ko ci àdduna ba mu set. Kon te da ngay dégg mu naan waxtu woo toog di xalaat sa diggante ak sa borom rek moo gën at moo xam te yaa ngi ko jaamu Yàlla ba ënta xalaat. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, kàddu yoo xam ne nag dañoo bett, di kàddu yu mbégte, di sant mboolem dëkkandoo yi ñi wuy si, mboolem ñi jóge Tuubaa bari na lool. Te waxtu yi ñu toll wax dëggit koor gi la, te tàng na, metti na, te yoon bi wax dëgg neexut a ñëw. Ku ne bàyyi ngay sa yitte ngir jëmmi bàyyi sëriñ. Waaye nag Yàlla na ci sunu borom fay ngeen gi fay. Ñii jóge ba côté Tiwuru jóge fa, ñii jóge ba ci tund yi fépp ñëw nañ. Ñëpp nag sëñ Fallou daa xam ne mënta nekk di tudd seeni tur, waaye nag taxawaay bi mant na bu baax a baax. Lépp nag ñu ngi koy delloowaat ci cant gi, ñu ngi koy delloowaat ci njabootu sëriñ Abdou Fari, ndax lépp ñoo ko taxawal. Kon ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a barkeel bu baax, gën leen a dëgëral, te xam ne liggéey bi wax dëgg ku ne leen yomb, ku ne leen yomb na da cee nekkut, waaye ñun ñii xam nañ ne yombut, ndax ku jiite lu ne da nga ko dégg. Waaye nag saytaane mi nga xam ne ab yàqkat la, Yàlla na leen seexlu ba ilaa yawmi diini, seexlu lépp. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu lu ci dëng rek ñu xam ne matat gu doomu aadama, lu ci juba kas néew rek ñu sant ak sunu borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi lamma qad xada watari min ba'di ma kuntu za faqrin wa sa darari.
Hamdan yukaafi mazidan minhu fi lxusuri, summa salaatu ala almuxtaari min mudari xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, noo ngi leen di jégalu, ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal leen tawfeex te defal nu ko. Ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di jégalu kàddu yi ñu yëkkati, di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam, di nuyu Serigne Abdou Lahad nga xam ne mooy boroom dëkk bi, mu jàllaleel ñu sunu kàddu ci mbooleem mbokk yi teew yépp ak yi bëggoon a teew te teewunu. Mu mel ne Serigne Cheikhouna moom Cheikh Mouhamadou Dame moo waroon a yëkkati kàddu yi, ndax moom la Yàlla teg ci bopp njaboot gi. Mu amoon yéene teew ci bis bi, fas yéene woon a it tëj jataay bi, waaye Yàlla dogal mu am ngant, nekk boori sowu, ay mbokk yoo xam ne ñoo am ay bis yu fasanti ko, te itam ñëpp di ak njabootam mu war caa teew. Loolu bokk na ci li ko gàllankoor ba teewut, waaye bu teewoon li muy wax du passé sant. Kon mi ngi sant bu baax mbokk yépp, di jiital nag Serigne Omar mi doon def tomb bii nga xam ne jataayub xam-xam la, muy tomb boo xam ne buñ ko jàngatee xañ na gàtt na ci nim ko joxee, waaye nag bari na ay njariñ lool ci boo xamante si ni jëfe nañ ko. Kon Yàlla na suñu borom defal ñu ci tawfeex. Mi ngi sant nag di ko jiitale ci waa kër Serigne Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo ci taxawaay yi nga xam ne yàgg nañ ko amal lu jiitu lii, ak it nag tey jii ak jataay yi nga xam ne ñoo ñëw ci kanam. Bennoo gi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee dafa feeñ ci seen doxin bu baax a baax a baax, ndax yaakaar naa bépp jéego bu ñu seq, bu ñu xoolee fu sori lañ koy teg, te loolu li leen ko may mooy ak bennoo, ànd doon benn, ki war a jiitu jiitu, ñi war a topp topp ci, te kenn ku nekk jàpp na it mbir mi bu baaxee yow yaa ko baaxal. Loolu nag Serigne Cheikhouna nee na mi ngi leen ci sant bu baax, te jàpp naa ne moom ngeen ko defal, ndax jàpp naa ne moo war a defar comme ni ko ñeneen ñi jàppee. Bu ñëpp jàppee loolu rek defar dina yomb lool. Kon Yàlla na saa borom def seen taxawaay gën a yàgg lool te gën a dëgër, ba yéene yu rafet yi nga xam ne moom ngeen am suñu borom man leen koo eggaleel barkeb Serigne Touba. Di sant nag bu baax Serigne Fallilu ak mboolem njabootoog bay Serigne Mbacke Binta gépp. Serigne Fallilu, Serigne Cheikh ne mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci nekk gi nga nekk ci kanamu waa kër Serigne Mbacke Binta yi. Wax dëgg Yàlla, ku la xam kaddu yi Serigne Cheikh seere léegi mënoo see teg leneen, mooy ne ni nga leen jiitee mooy ak lewet rek, ak it nag fonk leen, bëgg leen, te itam am yéene yi eggale yéene yu baax yi waajur yi amoon ci ñoom. Kon nee na mi ngi lay ñaanal bu baax sa taxawaay gën a yàgg, gën a dëgër, te am nañ ci yow yaakaar bu baax a baax a baax. Yàlla na bu saa borom tas yaakaar ji. Kon muy wax ne li misli haasa falyamalil aamiluun, loolu rek mooy doxalin wi. Ñi nga xam ne ñoo jiitu di dox doxin wañ war a dox, ñi nga xam ne ñooy seeni doom di seeni rakk nekk ci ginnaaw, doxalin woowu rek la ñuy yaakaar ci yéen. Kon Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala musal ñu ci saytaane, ba yéene yi nga xam ne am nañ ko ci kër Sëriñ Abdul Xaadir Farimata Lo mu génn ba lislaam gi yëpp mën cee jariñu, ba julli ñi yëpp mën cee jariñu. Kon day mel ni kàddu yi sant rek la waxoon ne nañ ko jàllale ci mboolem mbokk yi teew yëpp. Xataayu waxtu wi nag tax na la liñ ma sant lépp sax mënuma koo jàllale, waaye sant moom mënut a paase sant. Yàlla na saa borom subhanahu wa taala def ñu fekk waat ko nag ni déwén, te ñaan yëpp ñu jotale ko ci maam yu baax yi ak sunu wayjur yu baax yi ak mboolem jullit ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.